Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta العليم الحكيم. Rabbi zidni ilman waj'alni min as-salihin. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla na Yàlla boole jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jullee ba pare ñu
Waaw. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci àjjuma bu tedd bi, tabarakallahu, di ñaan Yàlla lépp lu ci ay xéewal Yàlla Yàlla defal ko yëpp, jaamu Yàlla yi ci jaam Yàlla Yàlla mu fulal ñu ko nam toll. Waaye rëcc rëcc yi ñu ci dab wala ay njuumte itam, Yàlla Yàlla jéggal na ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, tabarakallahu, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu mayoon ñu teew ko àjjuma bi paase, Yàlla na Yàlla may ñu teew ko ay àjjuma yu bare bare bare. Waaye Yàlla mi nga xam ne itam moo ñu mayoon ñu teew woon ko daaw, mayaat ñu teewe ko ren, Yàlla na Yàlla may ñu teewe ko déwén. Ndax àjjuma ji mooy àjjuma ji nga xam ni moo mujj ci at mi nga xam ni moom lañu tënk ci samsiya, muy miladiya, di juddu Seydina Isa alayhi salaam. Tey jii mooy bisu 31 décembre, di bis bi mujj ci at mi. Kon àjjuma tey jii mooy àjjuma ji mujj ci at mi. Ni ñu Yàlla may woon daaw mu teewe ko, Yàlla na Yàlla may ñu teewe ko ay at yu bare bare bare, mu ànd ak wér ak mën a tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tabarakallahu, bu ko defee rek ñu bàyyi ci xel, ndax xam ni bis bi li ci xew bari na ci ay xew-xew yi ci amal, te li ci ëpp jullit ñi ñoo koy def, te mën naa ne seen yoon nekkul sax ci xew-xew boobu, ndax dafa am loo xam ne mbiru xaqiida la, mbiru pas-pas. Bu xësee taxaw, jullit bi dafa xam fu mu war a yem. Bisu pas-pas, mbiru pas-pas bu xësee taxaw rek, jullit bi dafa war a xam fu mu war a yem. Seydina Isa alayhi salaam kenn gënuñu cee yey, ndax mënuñu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare weddi Seydina Isa mu nekk. Kon sa ngëm du wér, ndax amana rasulu bima ursila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Kenn mënul mboolem yonent yi ñëpp ngay gëm, doo ci tàqale kenn ak kenn. Waaye nag dafa am koo xam ni moom la la Yàlla séddee boole la ak moom, li mu la tënk ca nga sañ a tënk. Kon bari na feet yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy feete, te feet yooyu seen yoon nekku ci. Li ñuy teg coono yu bari nag yi ñuy dal, yi ci ëpp li ñu koy yóbbe mooy dugg lu suñu yoon nekku. Korite ñëw na nga feete ko, Tabaski ñëw na nga feete ko, Tamxarit ñëw na nga feete ko, xew-xewi diine yi ñëw bu ci ñëw nga feete ko, ba pare wëlbatikuwaat nag beneen xew-xewu diine boo xam ni bokkul ak sa diine, bu ñëwee nga bëgg ko feete. Kañ ngay noppul sa bopp? Kañ ngay noppul? Li am ci xew-xew ci at mi yépp, ku bëgg xew-xew bu ci ñëw nga feete ko, kañ ngay noppul? Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, borom kër yi bàyyi ci xel seen njaboot. Di nga ci gis koo xam ne dana dem marché nag ci coono bu ne, lu ne mu jënd ko ngir lan? Ngir feete ko bis bi. Te yow 31 décembre ni mu nekkee feet ci ñeneen, yow noonu la tam xarit bi di sa tàmbaliwaayu at. Fekkente ne jeexitalu at la, yow sa tam xarit mooy sa jeexitalu at, ngay dugg ci at mu bees. Kon ñun war nañoo bàyyi xel xam li ñu moom ak li ñu moomul, xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ni bis bi daal dara waruñu ci, soppi ci suñu cin waruñu. Li nga daan def bis ya ko jiitu woon, loolu rek mooy li la ci war. Waaye tey jii boo duggee ci biir dëkk bi, xumb xumb yi dana bare lool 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 lool, te ñu koy amal ñëpp ay doomi jullit lañ, ay jullit lañ tuddee seen bopp. Ñu koy amal ñëpp ay jullit lañ tuddee seen bopp. Boîte yi tabaarakallaa boo ci dem day fees dell daanaka, te ña fay daje ñi foofu ay jullit lañ tuddee seen bopp bopp. Kon yooyu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Kon loolu benn muxaddima la rek boo xam ni dañ ko doon fàttalente suñu bopp rek ci bis bi nga xam ni daal bis bi dara waruñu ci, soppi ci suñu cin waruñu, leneen waruñu ci, amul lenn loo xam ni lislaam teg na ko ci suñu kaw luñ ci war a def. Amaana sax nga def ci dara jële ca bàkkaar moo waa amul sens moo la cay topp. Kon ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana jalisan fi lmasjid fa daxala alayhi saabun fa asamahu wa ajlasahu bi janbihi fawqa Abi Bakrin radiyallahu anhu, summa ihtasara annabi sallallahu alayhi wa sallam ilayhi fa qaala: ya Aba Bakr, innama ajlastuhu a'la minka li annahu laysa fi dunya ahadun yusalli alayya akthara minhu, fa innahu yaqulu kulla xadaatin wa asiya: allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalli alayhi, wa salli ala Muhammadin kama amartana bissalati alayhi, wa salli ala Muhammadin kama yanbaghi alayhi salatu, fa lidhalika ajlastuhu a'la minka, ajlastuhu a'la minka. Ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam: man salla salawat al-xamsi ma'a al-jamaa fa lahu xamsatu ashyaa: al-awwalu la yusibuhu faqrun fi dunya, wa thani yarfa'u Allahu ta'ala alayhi azab al-qabri, wa thalithu yu'ta kitabuhu bi yaminihi, wa rabi'u yamurru ala sirati kal-barqi al-khatif, wal xaamisu yadxuluhu Allahu ta'ala aljannata bila xisaabin wala azabin. Mu ni solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ni yonent bi dafa toog ci jàkka, moom ak Seydina Aboubacar radiyallahu anhu. Bi ñu toogee ñoom ñaar, fa daxala alayhi saab, am benn ndaw bu benn xale bu dugg si. Bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo màggal, daal di koy toogloo foo xam ni moo gën a kawe fi Aboubacar, Seydina Aboubacar toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan ngànt Aboubacar ni ko: kii boo gisee ma toogal ko fu gën a kawe fi ma la fi nga toog,
Rouleau yi ñu doon lal.
Amul kenn ci àdduna koo xam ne mel na ni moom, mel na ci dana julli ci man kem nu muy jullee ci man.
Gisuma ko de. Kii na dafa kii.
Waaw, amul kii dara. Kenn lalu ko.
Yonent bi wax Seydina Aboubacar ni ko: xale bi dugg si fekk la nga fekk ñu toog, ma teg ko fu gën a kawe fi nga toog. Soo gisee li tax ma def ko mooy laysa fi dunya ahadun yusalli alayya aksara minhu, amul ci àdduna kenn koo xam ne dina julli ci man lu ëpp li xale bi di julli ci man. Mu ne ndax xale boobu moom day saa bu xëyee wala mu gont, maanaam li muy wax suba ak ngoon mooy: Yàlla, allahumma salli ala Muhammadin, Yàlla, Yàlla nga julli ci sa sang bi, sa yonent bi di Muhammad, bi adadi man salla alayhi, lim bu toll ni ñi nga xam ni daañu julli ci moom, ñi xëy di julli ci yonent bi, lim boobu ni mu toll, mu ni Yàlla, Yàlla nga julli ci moom lim bu toll noonu. Waaye du ci yem, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi, lim bi nga xam ne ñoom dana xëy suba ba jant bi so te duñ julli ci moom ni ñu toll, Yàlla nga julli ci moom itam lim bu toll noonu. Mu ni ko yemu ci, mu ni ko wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalli alayhi, Yàlla nga julli ci moom itam comme ni nga bëggee ñu jullee ko ci moom. Mu ni Yàlla, Yàlla nga julli ci Yàlla Muhammad ni comme ni nga xam ne noonu nga bëggee ñu jullee ko ci moom. Yemu ci, mu ni ko Yàlla nga jullee ci moom comme ni nga xam ni noonu nga ñu santee ñu julli ci moom. Waaye yemu ci, mu ne ko Yàlla nga julli ci moom yonent Yàlla Muhammad julli goo xam ni dafa yelle ci moom, kama yanbaqi salaatu alayhi, kem ni julli yelle ci moom, Yàlla nga julli julli gu toll noonu ci moom, Yàlla nga julli ci moom julli gi nga xam ne mooy julli gi muy gi yelle ci moom. Yonent bi daal di wax Aboubacar ni ko lii ndaw lii saa bu xëyee lii lay wax, lii moo tax ma jël ko teg ko fu gën a kawe fi nga toog. Mu ni solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni képp koo xam ne da ngaa julli julli juróom te bi nga koy def nga defe ko ca mbooloo ma, nee na Yàlla dina la defal juróomi mbir. Fa lahu xamsatu ashya, Yàlla dina la warlul na la juróomi mbir. Bu njëkk bi mooy laa yusibuhu faxrun fi dunya, nee na da nga dund ci àdduna ba génn Doo doon koo xam ne ni ab faxiir ngay doon, doo doon ku ñàkk. Bu ñu nee ñàkk nag tekkiwul ni da ngay yor lu ne gàññi, waaye da ngay nekk koo xam ne da ko doylu nga, Yàlla day def ci yow ak doylu ba nga xam ne bu doon benn dërëm nga am sax, dërëm boobu dana la doy. Ndax alxanaatu kanzun laa yafnaa, doylu mooy coffre-fort wala mooy trésor bi nga xam ni du jeex. Doylu mooy trésor bi nga xam ni du jeex. Mu ni kon Yàlla dana la defal nga dund ci àdduna dund boo xam ne doo dund dund faqiir, dund ku ñàkk. Mu ne ñaareel ba, yarfau llahu taala anhu azabul qabri. Boo tey boo demee ba génn àddina dugg ci biir bàmmeel, mbugal ma la fa war da fekk, Yàlla dana la ko yëkkatil lu jiitu ngay faatu bañ la fay dugal. Yàlla dana la teggil mbugalum bàmmeel. Ñetteel bi mu lay fayee ci julli ji nga julli ci mbooloo ma sa julli juróom, mooy bu ëllëgee yawmal xiyaam boo dikkee da ngay bokk ca ña nga xam ni seen téere dañ leen koy joxe ci seen loxo ndeyjoor. Fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa'umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaaqin hisaabiya. Ñi nga xam ni bu ëllëgee dañ leen di joxe seen téere ci seen loxo ndeyjoor, ñu leen jàng leen ko, ñu jàng ko ba pare kontaan, ndax xam nañ ni li nekk ci seen biir téere bi lépp lu rafet lu leen di bëgg loola, luy kontaan loo seen borom la. Ñooñu bu ëllëgee yow ci ngay bokk, yow mi nga xam ne yaa ngi góorgóorlu ba sa julli juróom nga di ko defee ci mbooloo mi. Mu ne ñeenteel ba mooy booy jéggi siraat da ngay mel ni melax. Gis nga melax bu nawet amee ba muy melax, melax gi boo xefee yow, boo xefee rek doo ko gis, fi mu ne ray yi rek lay suuxaat. Gaawaay boobu nga xam ne noonu la melax gi di gaawee, nee na yow bu fekkente ni yaa ngi góorgóorlu ba sa julli juróom nga di ko defee ca mbooloo ma, boo ñëwee siraat li muy jafe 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 jéggi, bu ëllëgee da nga fay jaar ba mel gaawaay ba day mel ni melax, kal barqil xaatif. Mu ne juróomeel ba nag mooy Yàlla da lay dugal aljana ci loo xam ne kenn du la réglé, waaye kenn du la mbugal, bila xisaabin wala asaabin, kenn du la réglé.